Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jaale sunu sëriñ si fi jóge démb ak barki démb, sunu wajur wi ci Thiénaba, Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck, sunu wala réewi di Pape Malick Sy, waaye sunu xarit bii di Alxaaji Tafsir Sakho. Yal na Yàlla yërëm leen. Di am mbégte lool ci Cheikh Ismaïl ak sama nattangoo yi nu toogal ci taabal jeeg ñi ñëwut, ndax ni jataay bi demee, ndax di tànn ci roq bi nu dëkke muy Afrique de l'Ouest, bëgg fee tànn 50 nit, tànn kenn ku jóge ca daara ja, loolu rëy na ci daara ji. Sama kàddu nag du gudd, ndax sama kilifa dafee nekk, damay wax ñaari baat jox ko, mooy yeggali waxtaan wi. Ba nga dala toog di Oustaz Ahmed Dame Ndiaye. Xanaa wax rek ne am naa mbégte ci ni Sud FM yebalee sunu grand bay di Pape Dieng, mu jox teewe si jataay bi ak journaliste ba léegi nga xam ne mooy Ismaïl bëgg ko couvrir. Waxit ne maa ngi seen Xaaj Mbàkke Sylla, xam naa ku ma gis li ngay njëkk wax mooy anamu nga nee ci mbooloo mi toog. Mouhamadul Amin Dramé mi ngi nii ci mbooloo mi toog, ak soxna sële nga xam ne moom la ñuy chargé lu jëm ci sunu wàllu communication di Fat Diallo, ak sama soxna si toog ci seen wet di soxna Njéemi Lay. Ku ma limutit nga xam ne kuy xool di lim mën ngaa juum ci li ngay lim, waaye daal maa ngi am mbégte lool ci fi ma taxaw nii di ko jàppe it aw sas. Aw sas mooy di def dara ba mu yàgg ñu ne li ngay def nangam nangam, tànn nañ la ci mbooloo sàngam, kaay bokk ca mbooloo ma, loolu aw sas la. Fexe ba foofu nga ko tegoon ba tax ñu ne la waaw góor, nga seet loo cay dolli te bañ caa wàññi dara. Cheikh Ismaïl, sa journal beeg ñu ngi ko àndal ak lépp, Yàlla Yàlla yokk ci barke, def ci tawfiix te gën koo yaatal. Fi nga bëgg mu àgg fi, Yàlla na fa àgg. Li may def mooy kon Oustaz Ahmed Dame, ba nga ñëw jël kàddu gi, ndax sa kàddoo yaay sunu kilifa ci dëkk bi actuellement ak démb ak bu ginnaaw subaa, incha Allah. Kon nag tafaddal mashkuran fa jazakallahu xayran.